Mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan à travers Dakar Buzz TV, dal leen ak jàmm. Saa su ne mbégte la may jural dalal leen ci seen émission bii di Tase. Tase nag, ni ma leen ko waxee, saa su ne dinaa fekk ji benn ndaanaan ci biir goxam, ñu daal di amal waxtaan, waaye it ngeen gën ko découvrir. Tey ma am mbégte ñëw fii ci Parcelles, fekk si benn jeune boo xamante ni ndeysaan artiste la, waaye it li muy def jamono bi, macha Allah, sénégalais yi bëgg nañ ko lool. Balaa ñuy gën a xuus rek, dama koy bàyyi mu nuyu ak yéen internet Dakar Buzz yi ñuy seetaan. Jibi, nuyu naa la.
Xoolal ku doon liggéey, jërëjëf, wàcc leen, borom tool ñëw na. Sénégal, ba doon liggéey, jërëjëf, jugal, borom tool ñëw na. Ndaxte boo doon liggéey, jërëjëf, kon jugal, borom tool ñëw na. Booy wax na nga wax lu baax, ma ne booy def na nga def lu baax. Nit ki booy sol na nga sol lu rafet, booy xeeñ na nga xeeñ lu neex, te it booy roy na nga roy ku baax. Ndax xoolal nankatu sàngara, ku koy roy de da ngay xaru. Soo génnee def tët di tërëf ote na la réel, su boobaa yaa koy yëg. Waay ku génne lii, wuyaay, waay waay ku waxaat lii, ah waay waay ku génne lii, wuyaay, billahi ma waxaat lii, yee yey yey ku génne lii, yeeyaay, billaay waay ma waxaat lii, ah e no gite fa garder la ligne si kanam.
Nga ne garder la ligne.
Si kanam.
Nuyoo ñi lay seetaan.
Waaw, maa ngi nuyu Sénégal gi yëpp, nuyu monde entier, maa ngi bëggee ñëpp, di leen bëggee, yow mii sama jigéen bi toog, Rose. Di leen ñaanal jàmm ndax da ngaa baax. Nuyu naa Sénégal gi yëpp daal, waaw.
Ni ngeen ko gisee tey, ki ma seet si du kenn ku dul Djiby Ndiaye. Djiby Ndiaye nag, pour ñi nga xamante ni rek xamuñu tur bi, moo fi woy rek jamono bi son boobu ngeen jël di ko TikTok rek. Kii kan la nii?
Waaw, xale baa ngi nii.
Xale baa ngi nii. Xale baa ngi nii, mu ànd ceeg Ibro. Donc dañuy daal di rek xuus ci suñu waxtaan. Ñu bëggoon xam déjà sa diggante ki nga xamante ni mooy Ibro Nadio, ngeen ànd nag ci woy boobu nga xamante ni macha Allah jamono bi dafay def buzz fii ci Sénégal.
Waaw, moom suma mag la, suma xarit la, ñu defandoo lépp ci àdduna, ñoo fowandoo ba nuñ toll nii. Waaw, député ndoo suñu aar di fowoon, doon nekkandoo ci bongo yi ba fi ñu nekk nii tey.
Ay amis d'enfance ngeen doon.
Waaw. Loolu def waaw.
Est-ce que tamit du xaritoo boobu moo facilité duo bi? Parce que bu ñu xoolee woy bi, macha Allah, dafa am dégg-dégg, daa mel ni question réponse la. Dañ ci sentir benn complicité boo xamante ni naam clip bi génnagul sax, mais instant bi macha Allah ñëpp apprécier seen duo boobu ngeen def. Est-ce que tamit seen xaritoo taxul mu gën a facilité ngeen am entente boobu ci biir musique bi?
Waaw, loolu la maanaam yàgg ànd bi, xamante bi. Surtout loolu, xamante bi. Parce que maanaam su ñuy joué sax, moom fu mu demee bay daaneel, man xam naa fu muy daanelee. Moom su ma jógee, moom xam na man fa laa war a jógee. Waaw, loolu lañ def ba entente boobu daal, loolu ko waral. Xamante bi, fowandoo bi. Waaw, di duggandoo fu ne, di génnandoo, mag mu ñaan matin, midi, soir. Amuñu xarit, ñooy ànd ñu ñëpp suñu biir.
Dégg naa yéenay fanaan sax benn la.
Ñoo bokk benn dal bi ñu tëdd. Waaw.
Djiby, ñu gën la xam ci li nga xamante ni mooy cérémonie yi, mariage yi, takk yi, ah tout le temps ngay def ambiance. Yor bongo. Yaa gën def bongo. Nan nga dindee Covid 19 bi, jamono boo xamante ni fii ci suñu réew dañoo tere bépp rassemblement, bépp daje?
Waaw, metti na, mettiwul. Ba déggee ma ne la metti na benn côté, maanaam ñun aar lañu am, ci la ñuy faj suñu soxla. Suñu amee besoin, moom aar moo ñuy fay, ñuy fay ñeneen. Boo déggee ma ne la mettiwul ci benn côté, may nañu ñu am temps di dem studio, di répéter, di enregistrer, maanaam may nañ temps musique bi daal. Ñu ngi enregistrer, ñu ngi liggéey lu bari. Léegi nag bu fekkonte ni maanaam ñu ngi continuer, dara xewul, dañuy nekk topp programme yi ba doo am jotu répéter, wala doo am jotu dem studio enregistrer ji. Mais à ce moment ni côté boobu arrangé nañu. Mais beneen côté moom arrangé wuñu, ndaxte maanaam njaboot lañ daal. Te ñu war lijjanti dafa bari. Dañu yor suñuy kër, yor suñu njaboot. Mais sant daal. Waaw, lu mënti xew rek sant.
Mu mel ni daal da nga def la part des choses, am na côté bu négatif, am na côté bu positif.
Waaw.
Donc waaw, macha Allah. Donc ni ngeen ko déggee rek, ba tey ñu bëggoon xam seen morceau bi ngeen génnee, ndax succès bi ngeen ci am jamono bi, ndax séntu woon ngeen ko ci?
Waaw, xam nga man ñun mën nañ ne ñu jàppaguñu sax succès ñëw na à ce moment nii. Ndax li ñu war a mën a li ñu war a mooy succès mi ngi ci kanam, ñu koy liggéey. Succès ñëwagul.
Ndax li ñuy war a liggéey dafa bari te defaguñu dara aussi ci art, xamaguñu dara, dañuy jàng rek ba léegi, waaw.
Mais macha Allah, jamono bi Djiby, seen duo bi, sénégalais yi dañ ko bëgg. Boo xoolee réseaux sociaux yëpp, rawatina li nga xamante ne TikTok, xale yi ñu ngi koy challenge tout le temps, di ko way, di ko kebetu. Ça vous fait quoi ngeen gis ni génn ngeen dara, ngeen ay xale comme ni nga ko waxee, nekk ci yoon bi, mu dese leen lu bëri nag, te jàpp naa ni sax seen talent dëgg wane goo leen ko, ndax bagage yi ngeen jéem gën a garaaw. Mais qu'est-ce que ça vous fait ngeen gis ngeen génn dara, macha Allah, ñëpp bëggandoo ko?
Waaw, xam nga olof dafa ne lu jóge ci xol dem ci xol. Maanaam loolu, yow nit ki yi ngay def bu nekkul ci yow, keneen ku koy seetaan wala keneen ku koy déglu du ko sentir. Mais li ngay def, boo ko sentiree, boo ko bëggee, bu génnee rek ci xol la jëm direct. Ñun lu ñuy def dañ ci def yéene, dañ ko def ak yéene. Moom ñu dugg ci cabine bi day woy ak yéene, yow ñàkkatooy xeeb si meeku nga xam ne kii nii à ce moment ni li muy def yéene la ko defee, xol la ko defalee fansam. Man it ma dugg ci cabine bi woon ko nii maanaam doo ma gën a gore, woon la ni maanaam loo bëgg fans yi benn rek bëgg naa leen fukk. Waaw, fans yi dañoo war a bég daal. Loolu.
Tey ni nga ko waxee rek, Ibro di sa doomu ndey, mën nga ñu ñëwal tuuti rek ci ay ban jikko moo la gën a marqué ci moom?
Waaw, moom li ma marqué ci moom bari na. Waaw, moom benn rek, Baay Faal la. Du jàpp dara, deful àdduna dara muy dara aussi. Moom dundewul noonu si laay fam, deful àdduna muy dara, dafa oyof, wàccee boppam. Te à ce moment ni bu ko neexoon muy def comme yenn booy ni ñuy def, yëkkati succès.
Di saaf daal.
Waaw, di saaf daal. Mais ñun Yàlla dimbal nañu benn côté boobu boo xamante ni dañoo judd fekk suñuy mag ñëpp ñu, waaw, ñu jël tànk bi ñu jël nii, doon Baay Faal, oyof, wàcce seen bopp. Ñun tam ñu topp leen ci loolu rek, waaw.
Lan nga dund ak moom loo xamante ni mën nañ ni dalay marqué à vie, benn jaar-jaar boo xam ne saa soo ko fàttalikoo nga xam ne kii sama nit la, kii sama doomu ndey la?
Bari na trop.
Jox ñu ci benn rek.
Waaw, bari na, parce que lenn rek, sama yaay balaa muy gaañu, 3 jours avant, dafa ñëw kër gi seet sama yaay mu feebar. Sama yaay taaj ko, taaj ma, ne ko: "Ibrahima." Mu ne ma naam. Mu ne ko naam. Mu ne ko: "Bu leen ragal dara, boo leen góorgóorloo yi ñaar rek, waxuma la Sénégal, àdduna dinañ leen dégg." Loolu doon lu ma marqué trop. Mu defaat yeneen yu bari. Loolu waral ma jël sama taaw tuddee ko ko. Mu doon suma waay daal, mënu ma wax si moom sax lu bari.
Macha Allah. Donc xam naa tey fan si dama leen may occasion ñu jàkkaarloo ki nga xamante ne mooy Djiby Ndiaye. Damay bàyyi nga bégalaat leen tuuti rek, après ñu daal di eggale.
Waaw, kon ñuy yëngal rek.
Waaw.
Yaa ma gën a xam. Ku doon liggéey jërëjëf, jugal, borom tool ñëw na. Mako li mu ñi aji Maka, mako li mu ñi aji Maka, mako li mu ñi aji Maka. Ku ci bañ Sëriñ Tuuba foo mën a dem, boo bañee bàyyi basak baara foo mën a dem, boo bañee góor ga demoon Gabon foo mën a dem. Ma ne xoolal, billaay xoolal, daa leer, xoolal. Eey, nangu jël na cëru bañ, yow nangu jël na cëru bañ. Soxolo yu bon ngay dégg ki ñaan, soxolo yu bon ngay dégg ki ñaan, ngay neewi di res, doo gaaw a dee, doo donoy, doo dëgër, doo mat kilo, doo mat liibar. Kon gaa yi bàyyi fal ndigal, wax leen ma luy ndigal, wax leen ma luy ndigal, wax leen ma luy ndigal. Yee, bàyyi fal ndigal, xam ngeen lu luy ndigal, xam ngeen lu luy ndigal. Ee, day sax ci ndigal, day sax ci ndigal, day sax ci ndigal, tey bàyyi tere. A Baay Faal day jébbaloo, looloy ndigal, looloy ndigal, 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 ndigal. Seex Ibra ko wax, waxuma ko man, moo ko wax. Baay Fallu Faal moo ko wax, góor dëgg Faal dey moo ko wax. Xoolal Mam Bamba, góor gu ko sàkkal morom, loo jur mu dee, foo dëkk mu lakk, loo yaakaar mu tas, ku la tooñit waaye kenn du seera Faal. Bamba fépp, Bamba partout. Kon disons Bamba merci. Yéen wax leen Bamba partout. Xoolal wax nag kenn du ko mën, des koy jekku ndengeñ ko dóor ko sox mu dem ardo. Waxkat boo gis Seen kër am na waxande wax bu juree doom laaj ma nu muy tudd, déglul.
Macha Allah, nga ne wax bu la ne.
Wax bu juree doom laaj ma nu muy tudd, déglul.
Déglu, d'accord, àddina ngi lay déglu, macha Allah. Ba tey rek dañuy wéyal ndax Djiby dañoo dégg ni bon, balaa maa ñëw foofu sax, Djiby, damaa bëggoon xam ndax moom dafa signé Subatel wala Ibra moo fa signé rek mu accompagné woon ko ci duo bi.
Du ma ne Ibra moo signé Subatel, du ma ne kii moo signé Subatel. Mais man à ce moment nii maa ngi digg Subatel. Xam nga lu tax?
Waaw.
Ibra dafa doon suma genn wàll. Ci lu mu tàq dama ciy tàq rek. Bu fa duggee ba pare ñoom ñu nekk suñu manager. Muy suñu kilifa. Lu mu wax ñu koy topp ci lu mu wax loolu la nag.
Yéen ñaar yéen a bokk manager en plus.
Même manager. Ñooy defandoo lépp. Bu ñu signé kon man maa ngi ci biir toog.
Mais jamono bi damay dégg ni Wally Seck dalaa bëgg a récupérer yóbbu la Raam Daan.
Waaw, du moom kese sax.
Dangaa xew nag, macha Allah.
Non, du xew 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 ma sax.
Ah, xew nag.
Du xew xew sax. Mais du moom kese sax, mais maanaam ku ci nekk bëgg-bëggam rek lay taxawee quoi. Ku ci nekk bëgg-bëggam. Te maa ngi koy nuyoo passage ndax Baye Fall la. Waaw. Du ma ci wax dara lu sori, mais ku ci nekk bëgg-bëggam daal ngay
Mais kon su ma la dégg baax ci li nga wax, yow fi Ibra nekk fa nga nekk.
Fa lay dee.
Ah, macha Allah, amitié sincère ngay am fii.
Waaw, fu mu nekk daal fa lay dee.
Est-ce que am ngeen ay projet pour def ay tournée internationale?
À ce moment nii ñu ngi ci ay projets yu bari sax. Waaw, ñu ngi ci ay affaires yu bari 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 sax. Corona bi moo xaw a téye lu bari rek. Mais bu dul woon loolu ñu ngi dégg ay, waaw, ay Ibro feneen sax. Mais sant rek daal.
Ñu gën la xam ci bongo ni ma ko waxee woon si njorteel bi ah. Mais est-ce que bongo kese ngay def comme instrument? Parce que li ci ëpp tamit ci ndaanaan dinañ la gis ci benn instrument ba ne kii li lay def fekk mu ngi foowantu leneen.
Waaw, damay tëgg sabar. Maa ngi ci bongo yi, en plus damay tëgg sabar. Mais na ci comme toog Boole ko kebetu bi, ñett daal, ñett yi laay def si.
Boole ka kebetu bi. Ñett yi ngay def. Musoo Yow musoo simb?
Bongo, sabar. Non, mosuma simb, mais dama doon dem seetaan simbukat yi. Simb moom dafa ma neex. Dama sañse sang ba set, sañse ba jekk. Tàkkusaan ma jaar nii da taxi dem seetaan simb. Damay taxaw ci ginnaaw déglu gars yi seetaan aar. Su paree ma ñibbisi.
D'accord, dañ lay bàyyi rek nga joxe sa mot de la fin ñi nga xamante ni ñoo doon seetaan à travers Dakar Buzz TV, rawatina nga xamante ni sa fans yi, ah, macha Allah, dégg li ngay def bëgg ko lool, doon laajte kan mooy aawu ci suuf, kan mooy wax ci suuf, kan mooy comme man nag may daala Ndakaaru. Waaw, ma fexe ba lijjantil leen ko. Voilà, mu ngi nii mu joxe mot de la fin, may ma ma tëj, après daal di tàggatoo ak yéen. Xam naa ne yéen a ngi xaar bu baax, xam ngeen ma xam.
Waaw, di bëggee ñëpp rek. Waaw, ku bëgg Jibi ku ne xamal ne Jibi la gën a bëgg. Waaw, ku ci nekk fekk naa la fa nga toog. Nuyu la, di la bëggee. Waaw, di xaw di leen wax ni daal Jibi xale la rek. Xamul dara, ku ñu jàppal tamit ñu jël. Ndaxte maanaam aduna kenn mënul, suñu borom rek a mën. Ay xale lañ, amaguñu dara aussi, defaguñu dara ci milliard. Dañuy jàng aussi. Ku ma bëgg daal bëgg naa la, waaw, tippoo naa la, sopp naa la.
Loo wax ci Dakar Buzz?
Yàlla na seen jàmm yàgg. Waaw, ndaxte yéen a ngi liggéey liggéey bu doy waar ci réew mi. Waaw, yéen ay xale ngeen aussi. Mais yéen a ngi bay seen waar ci réew mi daal. Waaw, yàlla na seen jàmm yàgg. Télé bi doon ba dem ay, waaw, ay télé yu gën a mag ci àdduna. Waaw, jàmm daal laa ni ñaanal.
Merci beaucoup, jaajëf. Ñun ñoo lay delloo njukkal, ñun ñi nga xamante ni ñoo sol suñu daala fekk si la sa kër, nga accueillir ñu ak sa famille yëpp, sa mbokk yi, sa xarit yi. Sama gars yi ñu ngi fii toog, ñoom ñëpp toog di teewee li nga xamante ni mooy émission bii di tase. Ma ñëw seet si ki nga xamante ni mooy Djiby Ndiaye fii ci Parcelles Assainies. C'était un plaisir en tout cas, mënuma leen tàggu benn yoon te du ma remercier équipe technique bi ma àndal, ki nga xamante ni mooy Lamine ànd ak Muntaga, ñu nekk ci caméra yi, équipe technique bi foofu, les monteurs. Maa leen nuyu bu baax, di leen jaajëfal bu baax ci teewlu bi, yéen internet Dakar Buzz TV, di leen jox très bientôt dig daje ci beneen numéro encore ci seen biir émission Tase, ngeen àndoon ceeg Rose La Fleur.
Kon gaa ñi, xale baa ngi nii, boo ko dégloo déglu musique pire. Gone gaa ngi nii, kii boo ko dégloo déglu musique pire, te saa bu woyee xol yi féex a féex na. Xamuñu nu nu koy def, billaay dañuy bégal. Suba teel nee na musique xale, te Ibro dafay xale di ànd ak ay gone.
Way na référence, dëgg la. Xale bi référence am, kenn xamul ku mu doon. Papa Diouf way na référence, dëgg la. Xale bi référence am, man de dama yéem sax. Foo dox si dëkk bi ñu ngi naan Ibro Naajo. Bilaay référence am, man de dama yéem sax. Ña bañoon daaw daawaati jéeg, ren fu nu ne. Te bilaay xale maa gën a tey mu yëngal réew mi. Te xale bi am na capacité, dëgg la. Te ci fidélité, personnalité. Xam ngeen ma, man la Jibi Njaay, dëgg la. Waxkat yi ci réew mi maa leen di noppiloo. Saa su ma waxee réew mi yëngatu, gone yi daanu leer. Mag ñi di ma woo nag, te ci di ma ñaanal. Ma ne ko bu tontu waxi noon, dëgg la. Waxi noon baaxul, dalay tardeloo. Bàyyi leen ñuy wax ñuy dëkkee tarabaaye. Waxi noon baaxul, dalay tardeloo. Kon nii leen gone gaa ngi nii. Billaay boo ko dégloo déglu musique biir. E xoolal xale baa ngi nii. Kii boo ko dégloo déglu musique biir. Xoolal, ne quittez pas, gardez la ligne. Matar Diop, jugal. Foo nu fekk sagal nga nu. Jugal. Ah, ndax foo nu fekk sagal nga nu. Jubo jubo borom suba teel. Jugal. Foo nu fekk sigil nga nu. Jugal. Matar Diop borom suba teel. Jugal. Bilaay foo nu fekk sigil nga nu. Jugal. Matar Diop. Yow Matar borom suba teel. Jugal. Bilaay foo ma fekk sigil nga ma. Jugal, jugal. Te fajar teel. Waaw waaw. Lu ma la war a wax. Lan laa la war a wax? Xam-xam xaw ma ko de. Jubo jubo.